Ci wàllu politique par exemple, lu ci gën a marqué ci at bi, bokk na ci en tout cas ci lu ci fës lool, tension yi ñu doon wax ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko par exemple.
Waaw, non, ñoom seen diggante moom bettu ma. Loolu depuis 2024 maa ngi alerté seen diggante. Kon loolu bettu ma, du loo xam ne marqué na ma ci année bi. Waaw, loolu moom marqué wu ma ci année bi, parce que ànd bu Yàlla taxul la, ku ñëkk a war gañe nga. Seen ànd Yàlla taxul, dañuy naxante rek, coow lee fi nekk rek, kenn gëmul sa morom.
Ci wàllu justice tamit, lan moo la ci gën a marqué ci at bi, lu weesu yow li nga dund?
Ci wàllum justice, li ma gën a marqué ci at bi bokk na ci jàpp Mansour Faye.
Lu tax?
Moo ci gën a marqué.
Lu tax?
Parce que Mansour Faye, bi Covid bi ñëwee, ñëpp nag, dans ñëpp ministère yëpp, gisuma kenn ko def appel d'offre. Te yoon mayoon may na leen ñoom ñu bañ a def appel d'offre, parce que dañoo voté woon loi. Moom mu ñëw, malgré loolu yëpp, bëgg lu jub tax mu voté woon. Mu kooku tey ñu osé jàpp ko, tëj ko 4 weer. Loolu lu ma marqué la ci justice bi. Waaw, torop nag, te way wudul fay la nag.
Waaw. Bokk na tamit ci lu fës lool ci wàllu justice ba tey, exilu Madiambal Diagne ci at bi ñu nekk.
Waaw, bokk na bokk, waaw, surtout fekk jabaram ci kaw lalam feebar, nga yanu ko yóbbu, te mu leer na. Man xam nga lu ma ci gën a naqari, maanaam gis nga régime bi, dañuy dem des fois ba da nga leen di xalaat, sa ngëm Yàlla di wàññeeku, parce que da nga leen di xalaat ba yéene leen loo xam ne daanaka yow boo jàngataate sa bopp da ngay xam ne nit a matul, moo tax nga ma yéene leen ko. Mais jullit sax warul yéene nit lu mel nii. Yow imaginaire nga jël benn rapport boo xam ne yow leer na la li sa maanaam ku la indiloon kaamil ne la waatal, boo fenee dee doo waat, mu leer na la yow bii rapport du dara, nga mën cee sukkandiku fekk jigéen bu tëdd tëdd feebar, nga jar yanu yóbbu ngir lan? Jëkkëram nga doon wut, mënoo koo jàpp. Penda, loolu ku marqué wul doo nit. Maanaam ku marqué wul doo nit. Loolu xam nga chaque jour dama boo indee kaamil ma waat ko, billaahi wallaahi wataalaahi, Idrissa Diarra bi muy jël ñu ko joxee rapport bi, moom xam na ni Madiambal deful dara.
Dara wóor la ci tamit, l'affaire est toujours en cours.
Yow xam nga ni Madiambal defu dara.
Loolu yoon moo koy leeral.
Yow yaa ko gën a xam, yow mii di jàkkaarloog man nii.
Man lu ma ci xam?
Yow mën ngay le téléspectateur.
Non mais arrête.
Mais yow sa bët yi di ma xool nii, yow xam nga ni xamante nañ, xam nga ni Madiambal deful dara. Sénégalais yi en unanimité, maanaam même waa Pastef, Sonko ak Diomaye Faye, ñëpp xam nañ ni Madiambal deful dara. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Ah, ki ma ne la xoolal, man li ma la wax leer na. Ki ko mandat dépôt xam nañ deful dara. Ki mandat dépôt, doom yeeg jabar yi xam nañ ne rapport bi waruma ci sukkandiku di jàpp nit. Mais jàpp gi doom yëpp marqué wu ma, mais jabar ji feebar ñu yenu yóbbu, man moom marqué. Man xam nga ne xoolal dossier bu ma mas a toog ci télé bi ne la kii deful dara, du mujj fenn, mujjul fenn. La preuve que Lat Diop ba ñu ko jàppee laa taxaw ne la amul benn attekat ci kaw suuf booy indi taxawal Lat Diop atte ko daan ko te doo jàpp Mohamed Dieng. Te ba tey 2 at ak lu topp, at ak lu topp, Lat Diop presque 15 mois mi ngi prison ba tey, ndax moo ngi bracelet. Kan nga may wax magistrat boo ñemee yóbbul Lat Diop, maanaam ordonnance de renvoi sax, est-ce que Idrissa Diarra ñeme na koo jël? Maanaam enquête bi moom c'est normal, heure bi war na jeex. Fekkante ne Idrissa Diarra doon enquête ci Lat Diop, xam nga war naa jeex, ndax 15 weer, maanaam 15 weer koo koy enquête ci yaa ma jox xaalis ak joxuma la rek. Waaye Penda, loolu diirewul sax weer. Lan moo war a des ci enquête bi? Non lieu wala ordonnance de renvoi ne dem leen atte ji kii. Léegi lan la ciy bind pour ñu atte ji Lat Diop? Ci ban base lay ma lan lay mentionné ci ordonnance bi pour ñu dem war a atte Lat Diop? Madiambal sax ñëwaguma ci waxam. Et dans tout, da jabaru Madiambal bi nga xam dafa feebar.
Binta Diaby.
Waaye léegi moom ci lan ngay sukkandiku? Moom ci lan lañ mën a sukkandiku ba jàpp jëkkëram? Jëkkëram Ellipse projet la doon liggéeyal. Ellipse fayee ko xaalisu état bi, jël ci jox Madiambal. Waaye yow Penda, sa ndawtali barki démb yi.
Ay yow, teg nga bët sama ndawtali di ba jàmm la.
Dama jox exemple rek.
Ma jaaxle, jëlal beneen exemple ndawtali Jeex na.
Sa ndawtali barki démb yi. Sa ndawtali barki démb yi, yow boo ci jëlee jox ma, xanaa borom ndawtali bu naan damaa juum ci ndawtali yeeg waruma la woon jox, loolu du ñëw ci man quand même, ci yow lay jëm si. Bu dee da laa waroon a ndawtal 10 000, ndawtal la 100 000, nga jël ci 10 000 jox ma.
Waa léegi moom bu juumee jaawale, xanaa man du ñëw di jàpp ma.
Waaw, mais ñoom dañ ne ndawtal bi yow da nga bokk si ñu ko doon gérer.
Dégg bu ma ci bokkee, mais yow lañ jox ndawtali. Xam man ba tey joxuñu ma ko. Bu doon dañ maa jox ndawtali ne ma dama jox Penda, ma gàddu valise yi ñëw ne la téel ndawtal yaa ngoog. Waa ji ne damaa juum de, 100 000 laa joxe, mais 10 000 laa bëggoon a joxe. Boobaa mën na ne ma ngeer yow mi ma joxoon ndawtali Penda yi rek, ah dama cee juum, war indil ma ko, wala yow yaa ko tey, xam nga ne lii ma la jox du nii. Mais man nag laalu ma, jegew ma, na leer. Yow lañ jox, yow yaa téye, yow yaa ci jël, yaa ma jox parce que dama laa liggéeyal. Mais ligg maanaam ci li xel nangu rek, bala ñu woon jàpp Madiambal Diagne, directeur Ellipse la ñu waroon a woo, ne ko niip, ne ko yow xaalis bi nga xam ne trésor la ko fay, xaalis bi lewul.
Mais directeur Ellipse daa teel a taxawee ni moom ni coow li yoonam new ci, nekk ci keccap.
Xam nga coonam coow yoonam moo ci war a nekk, parce que moom bu trésor bi muy viré ci turam la viré xaalis bi. Moo tax ma ne la man xam nga lu may wax lu factuel la. Baye boobu comme neex nga mbëkk miir bi nga xataraayu. Man ragaluma magistrat, Yàlla laa ragal. Amul kenn ku ma ragal, parce que koo mën a doon di nga mës a dégg ancien magistrat, di nga mës a dégg ancien procureur, di nga mës a dégg ancien juge. Am déet? Comme di nga ko mës a dégg, moo tax man damay wax te Yàlla tax. Dama ne lu mën a xew, xaalis bu génn trésor bu ñu koy lijjanti, kii ko trésor jox lañ war a lijjanti.
D'accord, ba tey.
Mais lu garaaw, lu doy waar, te sénégalais yi di ko seetaan. Maanaam affaire bi day dem ba mel ne doo xam lu muy nuróol, c'est-à-dire méchanceté, soxor la boo xam ne doo comprendre lan la lan la.
D'accord, ba tey à rappeler que ñu ngi ci rétro yi, damay def
En plus ci jigéen. Te association féministe yi ne pat mel ne dara xewul, te ñoom xam nañ ne xale bu jigéen bi dañ ku jigéen ki dañ ko tooñ, soxna si maanaam xale bu jigéen bi sax. Xam nañ ne dañ koo tooñ.
Rétro laa nekk di def ak yow. Pour rappel d'une manière très ramassée, ci at bi tamit li ci gën a fës bokk na ci départ u base militaire française yi nga xamante ni acté nañ ko le 17 juillet 2025, mu marqué li nga xamante ni moom mooy fin bu d'existence de plus de 60 ans ci li nga xamante ni ñoom français yi ñi ngi woon fii ci suñu sol.
Waaw, li ma ci man demu France sax marqué wu ma, mais ña fa doon liggéey ñoo ma marqué. Ba tey déggaguma fenn fu ñu leen dugal. Tey borom kër lañu woon di gagner seen vie normale, di fayee ko normal. Ba tey ñi ngi may dégg, déggaguma kenn koo xam ne orienté nañ ñu ne leen ñi ñu jëlee woon ci base français fii lañ leen dugal. Loolu tam lu garaaw la. Waaw, fa base français amaloon nañ ñu njariñ parce que am na suñuy doom yi fa doon liggéey. Jëlee nañ leen fa, ñooñu fan la ñuy liggéey heure bi? Xamoo ko, xaw ma ko.
Le 1er décembre 2025 tamit bokkaat na ci li nga xamante ni ñeel na ñu retracé waat li nga xamante ni moo di histoire Thiaroye 44, ci bi ñuy commémorer li nga xamante ni moom moo di ñaawteef yi fa amoon en 1944. Ci lu ñu mel nag, laataa ñu koy commémorer ba tey ci fàttel ci lu fës ci atum 2025 bi, le premier Ousmane Sonko jébbalu na li nga xamante ni moom moo di livre blanc bi ñeel ci li nga xamante ni dëgg-dëgg mën nañ jàpp ni loolee moo fa am, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, xam nga man histoire Thiaroye 44 comme man maîtriser wu ma ko, te daanaka sawaruma ci sax, ndax daa am lu ko mujjee, mooy Ousmane Sonko Sweet Beauté ji, ñaata nit ñoo ci dee. Boobu moo gën a garaaw Thiaroye 44 fuuf, yamuñu sax ñaata nit ci yàqule. Defe naa Pastef ci loolu lañ war a gën a mën a focus mu leer. Moo tax ñu moo gën ni nekk ci Thiaroye 44, loo xam ne ba muy am sax, est-ce que ñoom juddu woon nañ? Lii nag bi muy am ñëpp a ko fekki. Ousmane Sonko dem fu mu wërta dem.